Te man li ma tax a jóg si lu ko gën a rëy, lu ko gën a am importance mooy ne dama bëgg jigéeni Sénégambia, jànqi Sénégambia, ñu xam ne façon waxtaan yi mun nañ koo am si suñ biir culture, si suñ biir ni ñuy xalaatee si waxtaanu viol, nuñ ko jàppee mu nekk lu secret, mu nekk loo xam ne dañ ko bëgg a jël def ko si ay ron taabal, nëbba ko si suñu ay ron lal, fekk mu ngi gaañ suñ jànq yu bari, suñ jigéen yu bari. Mais wax ne dañ la viol dafa dem ba moo gën a métti viol bi si boppam. Oui, li nga ci am, li nga ci dégg, li lay dal yow ak sa family dafa gën a aggravé viol bi si boppam. Mais su fekkee société boobu lañ dëkk, dañ war a xoolaat suñ bopp bu baax. Su fekkee ne dañuy jël ay victime, victimize leen two times, twice.
Deux fois.
Deux fois.
Deux fois.
Deux fois. Dafa metti. Gënuma dëgër fit jigéen ñi des, gënuma ñàkk kilifa jigéen ñi des. Mais société bu nekk, waxtaan bu nekk dafay am fu muy door. Dafa am ñoo xam ne dañ am pour jël sacrifice bi. Donc jël na ma 4 at, 4 years, bi ma génnee Gambie daw ñëw fii Dakar. Moo tax mu am importance si man bi ma nekkee di def liggéey ak ñii 2 at, ñu ngi def ay investigation, ay wax ak ay nit, ay interview. Ma décidé ne man su fekkee press conference dafay am, daf ma gënal mu nekk Dakar balaa muy nekk anywhere else si àdduna bi, parce que dafa am solo si man. Suma maam sénégalais la, te bu lépp leen demee woon, bu ma bëggutoon a wax ak kenn, bu ma
Merci.
Sénégal laa ñëw. Waaw, institution yi, gouvernement yi jàppale nañ ma torop, te mën nañoo wax ne rek kii 18 year old, xale bu ndaw la, xamut lu muy wax. Te fekk time boobu Yaya Jammeh mu ngi nekk si gouvernement, mu ngi si Dooleem.
doole.
Mun nañoo wax ne bëgguñoo def dara association violence bu xam ne Yaya Jammeh moo si nekk directement. Mun nañoo raxas seen loxo, bàyyi ma noonu ma toog fii ay ati at. Mais jàppale nañ ma. 2 weer laa fi def balaa may am refuge Canada, si laa génn dëkk bi dem. Mais lu doon gën a yomb mooy toog noppi. Yomb na torop, nga xam nga waru mun naa toog suma biir wanag, suma néeg, di waxtaan ak suma seetu bi. Mais ñëw toog si kanami àdduna bi, sa kanami ay mbokk, sa biir culture boo xamante ni xam nga répercussion bi lan la, nga wax ko gënutoon a yomb. So su ma gënaloon lii du am. Try naa 4 years. Suma éene mooy woon ma noppi ci, jël ko, lem ko, pretend ne musuta am, xewut, amut. Ma continuer suma life, dem sëy, am suma doom, kenn du wax lu bon si man, ma am tur bu baax, jógee kër bu baax, wax yi ñuy wax noonu. Mais li ma dal man dal na ma, mënumaa génnee loolu. Nëbb ko, fenal suma bopp la ak fenal ñoo xamante ni yépp ñoo nekk suma àdduna ak suma famille, suma ay rakk ak génération buy ñëw après man. Ñu bari toog nañ noppi si, ku nekk ak sa reason, comme yombut. Maa fi ba léegi maa ngi toog di wax, su ma mënoon couper suma biir dara moom maa wax ne coupel, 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 mais déedéet. Try naa, dem naa thérapie, dem naa lu nekk. Damay call nit yi Gambie, damay call di waxtaan, di reetaan, damay try ba di yokk suma try pour bu ma kenn xool ba gis loolu, parce que dama ko bëgg a effacer suma history, effacer ko suma identité. Mais lii suma identité la bokk, lii daf ma dal te def ma ko suma bopp.
Gàcce bu si victime si di am ak ñoo xam ne ñooy dund violence, gàcce bi warut a nekk suñ bos. Waaye dañuy dund at ak at, yow yaa rus, mel ni yow yaa def dara, gàcce bi sa kaw la nekk. Yaa ngi guilty, yaa ngi jël story, yaa ngi ko keep sa biir, parce que lu tax bëgguloo sa sëriñ bi dégg ko, bëgguloo sa imaam dégg ko, bëgguloo sa baay dégg ko, parce que waxtaanu sexuel nekkul loo xamante ne dafa nekk suñ communauté. Barki démb maa ngi doon waxal suma rakk bu jigéen, ma laaj ko, ma ne ko naka la ñuy waxee violence rape si olof, xam nga. Mais dafa xalaataat. Ma ne ko naka lañ koy waxee si soose, naka lañ koy waxee si pël, xam nga. Mais suñ xale yi du ñu dégg yooyu, daf leen a dal sa fekk comprendre lu leen dal léegi nii sa lan la, amaluñ ko tur. Te société du mun a dem wala waxtaan loo xamante ne amaluñ ko tur, amaluñ ko wax, amaluñ ko description. Loolu dafa wone gravité boo xamante ne dañ step yoo xamante ne dañ ko jël ñun as West African, African ay nit pour nëbba lii te jël ko yëpp teg ko ci kaw victimes yi pour ñoom ñu mun a respondre question yëpp, laajte yi ñu am yëpp. Tey bi ma taxawee te bi ma génnee, àdduna bi yëpp amal nañ ma man ay téeméeri question, you know, Gambie, Sénégal, fu nekk. Ñaata question lañ amal Yaya Jammeh si mbir bi? Mais man maa responsable pour answer question yoo loo xamante ne defuma ko suma bopp. Góor yi mun ne ñoo ñëw manifestation suñ TRRC bi Gambie lu mu nekk di def, Truth and Reconciliation Council, mun naa ñëw toog mu wax ne lii lañ ma def suma côté bi, côté bi lii ak lii lañ ma def. Waxtaan bi yëpp li nga du dégg mooy lii sax am na. Ana video evidence bi? Ana DNA bi? Dégguloo ko, doo ko dégg. Su fekkee ñu nekk di def confession sax, ay crime lañ def, dañ rey ay nit, mais nit yi gëm nañ seen story. Nit yi duñ tëb rek di naan lii mbaa am na. Dinañ waxtaan lu mu wax foofu ba pare, dégg nga kii lu mu def kii, dégg nga kii lu mu def kii, mais kenn du laajte ndax dëgg la. Mais man tey soxla nañ DNA suma loxo, mooy bi vidéo. Foog naa dañ expect ne bu mu doon xew dama yore mobile di vidéo suma bopp, mais ñu war a def seen investigation, def nañ ko. Man li ma dugal si lii du choice, nekku ne dama toog rek dama bugg a xam Yaya Jammeh dugg si. 18 years laa nekkoon, maa ngi dem high school, grade 11, grade 12 ma jeexal. Yàgg naa gis concours bi si télévision bi depuis ay 5 years. Gis naa ñu doon dem university ñu compete, ñu doon dem college bokk nañ si. Mu nekk loo xamante ne ma am si intérêt parce que pageant bi moo nekk miss bi, nekkutoon ay sol ay slip wala yu gàtt dox si nii. Dafa based on si talent. Dangay ñëw def théâtre su fekkee loolu nga mën, musique su fekkee loolu nga mën, poetry su fekkee loolu nga mën, te danga am pour am plateforme moo nekk projet bi nga bëgg a def soo gañee. Te si kaw loolu programme bi si boppam pour jox la nga dem state bi mu jox la xaalis nga dem jàng université, li nga bëgg a jàng nañ la fayal ba PhD nga jeexal. Mais loolu amul ku ko bañ. Loolu moo ma si dugaloon ak yeneen jigéen. 22 jigéen ñoo competoon man at bu ma doon compete. Benn yaay, benn papa bàyyi doomam bu jigéen, 22 si ñun yépp dugg because dañ bëgg Yaya Jammeh violé leen. Ma dugg foofu, ma represent suma college, suma college musut a gagné. Rehearse nañ, nekkul loo xam ne dafa easy nga def sa talent. Rehearse nañ, riiti laa doon play ak théâtre because théâtre moom ma mus di neex. Man xaw ma woon yëfi politique wala Yaya Jammeh li muy def nii si biti, déggoo ko. Parce que ku nekk 18 year old Gambia time boobu, su fekkoon ne da nga am specific interest si politics, doo dee xam politics bi naka la mu nekk di demee si biir dëkk bi. Te biir Gambie kenn nekku di ko waxtaanee. Doo jóg dégg sa papa, sa yaay wala sa ay neighbors di wax ne tey kii lañ rey, tey kii lañ suul. Danga am pour am si intérêt wala Yaya Jammeh dafa laal sa nit, def ko dara si ngay xam lu nekk di xew si dëkk bi. Foog nga dem si téléphone bi, dem si internet bi, xool lan moo nekk di xew.
Te loolu sax danga dem xool Pa Nderry Mbai ku nekkoon si biti wala Fatu Network bi ku nekkoon si biti, mais biir Gambia amut ku doon wax dara lu nekkoon di dox. Mais man su ma amoon internet dama doon dem xool BNC lan la ma loolu wala xam ne lii mun naa dem gauche or droite or however which way. Ma gagné, ñu celebrate college bi first time ñu am gagné. Jóge foofu noonu ñu am pour xaar. So système moo fa nekkoon. Balaa competition bi, bési competition bi da nga doon xam lan nga war a def ak fan nga koy defee. Dangeen am preliminary, ñu choose ñaari nit ñoo ñu dem si national level bi. Te dangay xam fan ngay dem, lan ngeen war a def, lan ngeen war a sol, kan mooy ñëw si competition bi. GRTS moo nekk national TV bi, dinañ ko wane nii, lii ak lii lam fay demee. Am na blueprint daal, am na yoon bi ngay topp. Mais bu competition bi demee ba bési competition bi jeex, amut yoon bi ngay topp, yépp des na si président bi. So Ministry de Education boo xam ne moo responsible woon, ñoom responsible aatuñu sa dem jàng, sa scholarship bi from fii nii, Yaya Jammeh ak office am bi ñoo koy décider. Mais ma toog mu nekk jouru xaar rek, yaa ngi xaar. Mais ma continuer dem school, maa ngi dem di ñëw. Ba benn bés ma receive call, dafa am ku ma call. Mu nekk Jimbi Jammeh, the same jigéen bu call Fatoumata Sandeng. Mu woo ma, mu ne ma na nga def, man maay Jimbi Jammeh. Ma nuyu wanteeg moom. Mu ne ma mais sa projet bi nag, naka lam fa demee, moo nekk projet bi ma war a def. Ma ne ko projet bi commencé wu ma, dafa am li ma drafté rek bind ko tuuti. Mu ne ma ok, liggéeyal si, su fekk xam naa ne Ministry de Education nga ko war a yóbbu, mais indi ko si man si State House bi, dangay gis noonu la muy gën a gaawee, fekk demuloo si bureaucratie bi. Ma jël ko jox ko président bi. Dangay gis nga teel a def sa projet bi, parce que sa projet bi si jeexee dañu mën a liggéey si sa scholarship bi, nga dem nga jàngi. Noonu la suñ communication commencé. Mu koolut ma, koolu ma ko baak, wax ko ne jeex na. Moom mu koolaat ma, mu ne ma ne projet bi jeex na. Ma ne ko dafa am li ma put together ko sama woo suma ñeneen xarit, ma ne ñu jàppale ma, ma defar projet bi. Si laa jóg, mu ne ma driver mu maa ñëw jël si. Driver boobu noonu nekk benn driver bu jëloon Fatoumata Sandeng tamit. Mu ñëw jël si ma si kër gi, ñu dem si State House bi, ñu romb fu office yi nekk, dugg fu résidence présidence bi nekk. Ñu dugg, ñu toog, mu nuyu wanteeg man, mais nekkul dara officiel, comme mu téye ma, because Jimbi nekkul mag noonu, ay 26, 27 years la muy am. So mu nuyu wanteeg man, "Hey jànxa, naka la? Yaa ngi fine, yaa ngi nice," you know, comme ay sister lañ wala ay jànq lañ nii rek si yoon bi. Garde yi jël suma portable bi ak suma bag bi pour sécurité. Buñ duggee, toog nañ foofu noonu ay 2 hours, ñu ngi koy xaar. Mu ne président bi mu ngi julli. Fi ma toog mu génn moom, après 2 hours mu ñëw. Mais man suma soke nekkut woon ne président bi la dugg na, cause xam dama nekk ko xam ne li ma saf bariwut. So bu mu duggee, man xalaati foog naa, duma wax xale, mais jànq rek, mooy ne, oh, melut nu mel si télé bi, mu ngi tuuti, mu ngi xoolal boppam bi, parce que solut mbaxana, solut ngarambu bi muy sol, laas ngarambu buy nekk si ñetti morso rek moo nekk la sol, solut kaab bi. So mu ngi la melut nu mel si télé. Te man dama màgg Gàmbi, suma àdduna bi yëpp di ko gis benn façon gisin bi. So man fi ma toogoon maay wax ne dafa tuuti, xoolal boppam bi nu mu duggee ak, you know, loolu moo nekkoon di dox suma xel bi. Mais mu ñëw, ma génne suma loxo, ma nuyu ko, mu nuyu ma, then mu hug ma, mais nekkut hug yi dara lu am suspect, hug yi papa rek. Na nga def? Mu commencé caaxaani joolaa ak pël, pël bu ndaw bi ñun ñoo leen moom, commencé caaxaani, mu ne ma toog. Ma toog ñu waxtaan, mais waxtaan bi balaa ñuy dugg si projet bi, waxtaan bi dafa nekkoon wax yi moom bu mu nekkoon xale, nu mu sonnoon, yim daan def, papaam nu mu sonnee woon, mais moom dafa def dara si boppam quoi, dafa bañ nit yi teg ko fuñ ko teg, xeeb ko, moom nekk na dara quoi. Waxtaan yooyu la wax loolu ba mu pare ba boppam bi foog naa kontaan si loolu. De si la ma laajte projet bi.
Ma wax ko li ma ko siy wax. Mu ne ma ma changé yeneen école yi, maa ngi fa def école yoo xam ne si city bi rek la, ma yokk village yi tamit. Dangaa gis gars yi tamit bokk si concours bi ma bugg a def. Ma ñibbi, dara xewut. Mais si diggante balaa ma koy meet, private meeting bi ma ko meet nii, meet nañ ko officiellement. Na TV bi ñëw nañ, man ak yeneen jànq yi ma concoural yépp ñu ngi fa, jox nañ ñu ay laptop, ay gadget, ay phone ak benn gold coin bu mu ñu jox. Vice président bi mu ngi fa woon, ministre de education mu ngi fa. Après official meeting boobu, buñ meetee privatement, am na tamit yeneen official meeting yu ñu doon am. So Yaya Jammeh su amoon programme, su fekkee dañ ko nekk di jox certificate, su fekkee dañ ko nekk di celebrate, si lu mënti nekk, dañuy invité ñun, moo nekk miss yi, pour ñu dem ñu grace occasion bi. So loolu mu ngi doon am si diggante bi. Ma mitaat ko second time, dara ba tey. Second time bi daf ma wax ne ma génne suma topic bu ma nekk di def, instead of ma bàyyi xale yi ñu def drama bi, ma bàyyi leen ku bëgg nga def poetry, instead of ma jël ko def ko benn drama rek. Loolu rek la fa changé. Te nekk naa foofu ay 2 hours. Benn waxtaan bi dugg na génn na fii. Ma demaat third time. Third time bi ma demee, fàttaliku naa moo nekkoon bés bu Balla Gaye ak Eumeu Sène doon bëre 2015. Mu doon seetaan bëre boobu, maa ngi toog seetaan bëre bi, waxtaan si bëre bi, wax nii Balla wax yu mun a wax yëpp. Anyways, then mu ne ma, ok, project bi fu mu nekk nii baax na, léegi demal nga ligganti budget bi, lii yëpp ñaata la muy nekk, nga indiwaat ko. Bés boobu mu ne dafa bëgg ma liggéey nekk protocol officer si State House bi, moo nekk jànq yi ñuy def paperwork bi, ñuy invité ay nit su programme amee si State House bi. Mais ma ne ko mënumaa def loolu parce que man léegi laa jeexal school te man ku faraw laa, suma yaay wax na ma loolu téeméeri yoon. Te liggéey State House palais dafa am expérience oo bàyyi xel, defar ay paper ak yooyu. Ma ne ko su ma jàngee ba pare bañu ma ñëwaat liggéeyal nguur bi wala si palais bi, mais léegi nii mënuma koo def, xam naa duma def liggéey bu baax. Mu am surprise because dafa expect ne su ma joxoon loolu dinaa ko jël. Mu ne ma waa baax na, mu ne ma yow, you know, yëngal boppam bi. Foofu lañ nekk ba, you know, am na yu bari yu am si diggante bi, mais loolu suñ official meeting bi la. Dem nañ Kanilai celebration independence Gambie bi, suñ groupe bi yëpp dem nañ Kanilai, mais owut ma foofu noonu wala dara. Si diggante bi après loolu, Jimbi mu ne call ma, mu ne dafa ñëw bëgg a seet si suma ay parents, ñëw seet si suma yaay ak suma papa, nuyu leen, naan congratulate leen. Bu mu génnee fekk suma yaay dafa jënd kiram bu ees, waaye amaguñu ndox, appliqué nañ, waaye dafay jël léegoo léegi ay at wala ay 6 mois, 6 mois balaa ndox bi di ñëw. Mu gis suma rakk mu ngi enu ay bidon di dugg si biir kër bi. Mu ne, "Ah, amuleen ndox?" Ma ne ko déedéet. Mu dem si corner bi, mu call président bi, xaw ma moo call président bi wala président bi moo ko call, mais dafa dellu si man. Mu ne ma uyul, ma jël téléphone bi. Again, caaxaan caaxaani pël ak joolaam, "Hey, pël bi, joolaa yi ñoo jël seen kër tey, you know, dégg naa amuleen ndox." Ma ne ko waaw. Mu ne ma dinañ ligganti loolu. Mu ne ma ok, bye. Ay semaine, NAWEC moo nekk ñuy indi courant, ñuy def courant ak ndox, ñëw si kër gi, dugal ndox si kër gi. Fan passé loolu, Jimbi dem jënd ay furniture, toogu ak armoire, indi ko si kër bi. So lii yëpp happen, fàttaliku naa suma yaay di ko laaj ndax lii bokk na si prise bi pour gagner. Mu ne ko waa bokk nag, ku nekk ku gagner, ku nekk dafa des si président bi, ku nekk dangay am dara, mais mun naa nekk lu ne. Suma yaay mu ne baax na. So ma demaat léegi pour suma budget bi moo nekk ñaata lañ war a def si project bi, ma yóbbu ko si State House bi. Mu xool project bi, fekk mu ngi doon reer, mu ne ma join ko ñu reer, man ak moom ak Jimbi. Ñu reer ba pare, bu reer bi pare, maa ngi war a ñibbi. Mu xool ma, mu ne ma dama laa bëgg takk. Bu ma ko first déggee, dama foog ne dafa ma nekk di test, dafa nekk di xool, parce que kii moo nekk benn nit boo xam ne wax na ma téeméeri yoon ne bu ma dugg si sëy, dama war a concentré, suma bopp bi dafa baax, dama war a jàng ñëw jàppale réew mi.
Benn nit bi moo ma nekk di wax loolu. So bu mu toogee mu ne ma dama laa bëgg takk, dama foog ne test la, daf may jox, dafa bëgg a xool. I know, it's horrible. But mu ne ma ne foog naa de, bu ma ko waxee ne déedéet, ma ne ko man bëgguma sëy su dul yow sa léegi nii parew ma sëy, du yow du keneen, te man ak sa doom bi suñ at bi soriwante wut, foog naa 3, 4 at moo nekk suma diggante ak sa doom, man papa laa la téye, te instant yëpp yaa ngi ma téye comme doom. Soo man soo waxee lii nekkul li ma bëgg a def, bëgguma nekk mistress wala jabari président, dama bëgg a dem jàngi. Mu xool ma, mu ne ma ne dégguloo li ma wax, soo foog naa nga ñibbi nga dem nga xalaataat ko. Ma ne ko baax na. Si laa ñibbi, waxuma ko kenn. Dama nekk koo xam ne suma ay xarit bariwuñ, théâtre, debate, drama, ñib si kër. Suma xarit yi su bëree bari ay góor la sax, xale yu góor yi. Ma ñibbi, ma tëdd dara. Next day, 2 days, Jimbi koolaat ma, mu ne dafa am lu ma bëgg a woon. Mu yóbbu ma si AU Villa bi, moo nekk villa bu ñu am si boori Kairaba Avenue noonu, xaw ma Kanifing. Mu woon ma benn villa ak benn moto mu fa, mu ne ma yow yaay moom lii, soo suñ takkee sëy bi ba pare. Ma ne ko bañu ma am kër ak villa ak moto soo ma ko bëggee jox, mais takk président bi loolu bëgguma koo def. Li ma waxoon bés boobu noonu ba tey si laa nekk, amut xalaat, amut. Dama ko bëggut a def, wax dëgg neex Yàlla, ni ma magee ëpp na, te pare man maa pare wut a sëy, loolu nekkut suma at bi ma nekk nii, du loolu laa nekk di xalaat. Jimbi si la ma first time si la ma xool, mu ne ma ne xanaa danga dof, xanaa danga too, yow danga xam ñaata jigéen ñooy jël opportunité bii nii. Mu dugg si moto bi ñibbi, dugal ma si beneen chauffeur bi, kooku delloo ma kër. Mais loolu bu mu xapp ne bés boobu si laa wax ne ok, man pare naa. En tout cas woon la suma ñàkk a xam gravité Yaya Jammeh, naïveté suma at ak suma expérience, di foog ne mun naa ñibbi, delete number Jimbi bi, effacer number bi, bloqué ko, continuer suma àdduna, dem école, dem ak a ñëw. Loolu laa décidé pour def. Ma block number bi, may dem school, ma ne lii jeex na fi, jeex na, suma budget bi jox naa leen ko, xam nañ ñaata la projet bi nekk. Amut lu may demaat because projet bi loolu lañ ma doon ooyee. Jimbi call na ma si diggante bi, su ma callee ma ne ko maa ngi, suma biir baa ngi metti, dama feebar, dama nii, dama naa si diggante bi. Ba benn bés, a day before Ramadan, moo nekk weeri koor yi 2015, moo nekk guddi balaa weeri koor bi, ñu ngi doon am gamo State House, ñu ngi doon am jàngi Quran si State House bi. Jimbi mu call ma, mu ne ma dama war a dem si gamo bi. Ma ne ko ana yeneen jànq yi, parce que official event la, ñun ñoo dee nekk foofu. Mu ne ma ñooñu dem nañ ba pare, lii ay boori 6 la si ngoon, 6 to 7. Mu ne ma yeneen jànq yi dem nañ ba pare, mais driver mu ngi laa ñëw jël si nga ñëw. Ma ne ko baax na. Ma sol suma robb, sol suma tights, legging si ron robb bi, teg suma kaala bu tuuti suma bopp bi. Ma xaar driver mu ñëw jël si ma ñu dem. Buñ àggee si State House bi, bu force buntu bi ubbee, yaa ngi am garden sa right hand bi, foofu la imaam yi ñu ngi fa fees, ay jigéen, ay ñu ngee tari di jàng Quran bi. Jimbi mu ne ma président bi mu ngi ñëw toog, te président bi suy ñëw toog, moto yi yëpp dañ am pour garer, ñëpp dañ war a poussé wu pour sécurité. Ba président bi su toogee ba pare, ñu des yi ñëw toog. Soo moto bi continuer dugg si beneen second bunt bi, moo nekk résidence président bi, xam naa ko parce que nekk naa fa. Ba ma wàccee, mu ne ma ma toog ma xaar, ma toog ma xaar, ma nekk foofu ak moom. Mu ne ma na nga def, géej naa laa dégg, nekkuloo di ma respondre, yaa ngi fine, yaa ngi maa doon wax ne yaa ngi feebar. Ma ne ko waaw, wéruma ak maa ngi busy ak college ak yooyu noonu. Mu ne ma waa baax na. Mu génn, xaw ma lu mu def, mu duggaat, mu ñëw, mu ne ma dafa am ñuy am meeting si office bii nii, dama bëgg nga puus si beneen office bi. Si laa puusoo noonu ak moom, ma nekk foofu, moom mu nekk si portable am bi. Mu ne ma mu ngi dem jëli ndox. Si la génn dem jëli ndox comme ni mu ko waxee. Fi ma toog noonu, président bi génn si biir benn néeg boobu. Maa ngi wax suma bopp ne soo gisee ma toog si néeg bi, moom mu ngi dem, moom moo nekk di jël toogam, loolu moo tax ñu ne ma toog fii. Te bu ma ko gisee ne ma parewutoon a melut ni comme ku pare dem toog si biir géew gi.
Parce que laas yére bi ngay sol si ron xaftaan la amee tamit, te solut mbaxanaam, yorewut kuraanam bi, yorewut li muy yore si loxaam bi. So melut comme kuy génn si biti dem defi gamo bi. Te fi ma toog noonu gamo la, ñun ñëpp xam nañ gamo nu muy mel, yaa ngi dégg jàng yi ak yuuxu yi ci kaw. Mais bi yoon bu mu duggee du ay bëti pàpp la am, mais wala Yaya Jammeh bu muy wone, wala suma doom, wala pël Fuuta, pël caaxaan yi muy def. Daf ma xool mu ne ma man dama foog ne man maay kan. Dama doon mel ni kuy dét, comme maa ngi ko bëgg a laaj nga ne lu xew. Si la ma nekk di jege, mu ngi wax di ma jege, mu ne ma man jigéen bu ma bëgg na ma koy am. Yow nga foog ne yow yaa nekk kan di ma rejecté man. Ma commencé di ko wax ne baalal ma ak ay, you know, déglu ma ak yooyu noonu. Mu téye ma si suma loxo bi, xëcc ma si beneen néeg bu nekk si office boobu noonu. Buñ jógee mu puus bunt bi mu tëj ko. Then si la ma wax ni lii mënoon naa gën a rafet, mais buggeewloo ko noonu, nii nga ko buggee. Ma commencé di ko ñaan ay baalal ma, ay, you know, du suma, baalal ma, bul def lii. Ma commencé di yuuxu, mu ne ma li nga yuuxu amul njëriñ parce que kenn du la dégg. Te hypocrisie bi si moment boobu noonu si man, nekk jullit, mu nekk jullit, di dégg ay tarixa yi, ay Quran yi si biti, imaam si dëkk bi ñu fa toog di ko xaar pour mu ñëw toog si biti. Man suma bopp ma ñëw foofu pour rôle ma am pour toog foofu noonu. Yaya Jammeh perfect, perfect, perfect excuse la, parce que kenn du toog foofu nga suspect ne nga xalaat ko sa àdduna. Yaya Jammeh bàyyi na tari bi, mu ngi si biir, lii la nekk di def. Loolu ku koy gëm, xam nga. Puus ma si suuf, jël pengu pengu ma si suma loxo fii. Maa ngi doon xeex di fitaxu di xëccu si loxaam. Mais dafa am point bu mu toll ma bàyyi fitaxu. Xaw ma pengu bi la, xaw ma dama sonn. Mais ba léegi si su at yi yëpp su ma xalaatee ba li ma gën a jox gàcce man mooy damay laaj suma bopp lu tax ma bàyyi xeex. Even though xam naa amul xeex bu ma fa doon xeex bu ma doon rëcculoo, mais dafa am foo xam ne dama give up, you know. Mu puus suma kanam bi si kaw lal bi, suma half yaram bi, suma ndigg bi ba si kaw, mu ngi tëdd si kaw lal bi, suma biir bi, mais suma tànk yi ak yëpp mu ngi si suuf. Maa ngi doon yuuxu dinaa dee, mu ne ma doo dee, dafa neex. Nu mu gën a méttee, nu mu ko bugg a, you know, dafa bëggoon a make sure ne ma regretté lu tax ma ne ko déedéet. So du doon mën a rafet. Dama tëdd foofu rek, yëg dara suma yaram, te maa ngi tëdd suma kaw biir. So daf ma su demee, defutuma li ngay expecté ne loolu la muy def. Xam naa dafa métti, mais moo am. Te man dama am pour accepter ko, te dama am pour wax ko, parce que suma silence protection Yaya Jammeh la. Te man maa ko defatut, you know. Jóg génn, jox ma suma bag ak suma téléphone. Ba ma jógee ay guddi laa fekk maa ngi unconscious, ma jóg mu ngi toog siisu si kaw toogu. Après loolu la jóg dem si gamo bi. Keroog attend na gamo bi. Bu mu paree def lim def, dafa sol xaftaanam, téye kuraanam ak kurusam, génn dem gamo. Ma génn, bodyguard am bi jox ma suma bag ak suma téléphone, mu ne ma kii suñu président la te dinañ def lu nekk pour protéger ko. Man la nekk di tiitaloon noonu. Ma génn gis Jimbi ku demoon jëli ndox depuis kañ, gisatuma ko. Mu ne ma sa moto bi pare na, nga ñibbi. Waxut ma si dara, laajut ma, mel ni xamut yëgut lu xew.
Ma génn dugg si biir moto bi, driver bi waxut ma dara, waxuma ko dara. Man si fu mu nekk nii nekkuma di jooy, awma ronxoñ, yëpp a ngi mel ni comme gént la si man wala ay barki démb la xewoon. Ma àgg kër suma yaay, mu ngi doon nelaw, ma call suma rakk bu jigéen, mu ubbi bunti kër bi, ma dugg suma néeg, tëj bunt bi. Guddi boobu ma dugg si biir wanag bi, amul bomb bu ma bomb suma yaram bi, because dama foog ne dafa am benn raxas bu may raxas suma yaram bi, dina génnee partie yi suma kaw, dina génnee loxam bi suma kaw, wala dina génnee li ma dal. Te psychologiquement moment boobu li ma nekkoon di xalaat rek du ay justice wala du ay wax, du mooy naka lay protéger lii, naka lay noppee, naka lay def ba nit yi duñ yëg lii, duñ ko gis si man. Maa ngi xalaat su ma génnee naka lay suma doxin ak ni may def ndax nit yi duñ ko gis si man, naka lay defee lii secret. Bu mu amee rek loolu moo nekkoon suma number one priorité. Waxuma ko kenn. 3 fan maa ngi du génn añ dugaat, suma yaay lu xew, ma ne leen dama nekk di fóot, suma biir baa ngi métti, nekk si biir tëdd foofu, mais maa ngi si portable bi di wax ak ay nit yi, ay suma xarit, di pretend nekk dara xewut, di reetaan xaxataay yu gën a saf. Mais dama foogoon ne jeex na te lii du amaat, muy rus na, mistake la. Ma toog foofu noonu ay fan, suma mobile bi sonné, ma xool Jimbi la. Ma ne déedéet, Jimbi ñemewut maa call. Dama foog ne rus na, dañ may bloqué, pretend ne amuñ dara lu ñuy def ak man. Jël téléphone bi, mu ne ma: "Janxa, na nga def? Dañ am event buy am si 2 fan, dama bëgg nga préparer because bëgguma xaar ba last minute bi ma wax la ko." Moment boobu la ma leer ne oh, lii du affaire benn yoon. Lii moo nekk planam, def defaat ko, def defaat ko ba suma déedéet nekk waaw. Te fi ma nekkoon ma réaliser ne awma doole, mënuma xeex Yaya Jammeh, suma yaay, suma papa, kenn awma doole boobu, awma position boobu, nekkuma kenn. Benn doole bu ma amoon moo nekk suma déedéet. Te su amee amaat dafa am fu muy àgg, suma déedéet duma ko amaat, dama koy joxe. Si laa décidé na man dee sax moo ma gënal loolu. Génn si biir weer koor bi, yorewuma dara su dul suma passeport bi ak xaalis, ma def ko suma digg bi, sol suma hijab bi, dem ndugi marché comme kuy ndugi, nduga li may ndugg yëpp ba mu des fu may jëndee maalo. Ma teg poti maalo bi, ma dugg si taxi, ma ne mu yóbbu ma Banjul. From Banjul ma dugg si gaal bi because bëgguma jël ferry bi, te du gaal buy yóbbu nit yi, mais gaal buy napp jën, parce que suspecté naa woon ñu ma nekkoon di topp. Ma dugg Sénégal, cross border bi, mënuma dem nit yi ni ñuy demee parce que dama am pour wàcc joxe suma identification. Si laa wax benn góor buy yóbbu ay nag, ñoo xam ne moto yoo xam ne ñaar si kanam ñetti toogu rek la, si ginnaaw yëpp ay nag leen wala ay xar, mais ñoom dañ fay romb chaque fois ba dañ xamante gaay yi amuñ pour wàcc saa su nekk. Ma ne ko dama am emergency Sénégal, dafa am ku nekk lopitaan, dina gaañu, jàppale ma. Pël la, mu ne ma waa soo mënee toog si digg bi fii baax na. Si laa toog jàpp Yàlla, te moment boobu noonu moo nekk dañ ma téye wala duñ ma téye, benn la si. Te suñ ma téye woon kenn du xam parce que dañuy wax ne rek dem na marché mu disappear. Noonu laa crossé border bi biir Sénégal. Dan ma commencé lan lay def, kan lay call, ma sànni suma sim Gambie bi, woote ñi ma xàmmee, woote wu ma suma mbokki ñoom yaay, parce que suma yaay NIA bi ñu ngi ko doon woo di ko laajte ana mu, fu mu nekk, fan la dem. Bugguma koo woo ñu gis naa ba Sénégal te mbokkam yi fi, xaw ma ki ma doon, ku ma doon trust daal, kan lay óolu, te Gambie instant yooyu noonu la meloon, ki la jur sa doo ko trust. Noonu laa amee ndimbal fii ba si institution yu fi nekk, ba ministère yu fi nekk. Ma def fi June, July, August 6 ma dem, ma fekk suma bopp Canada. Mais bépp bu ma àggee Canada sax, suma story mooy dara xewut, mais fekk time bi Gambie ñu ngi doon wax ay Tufa réer na wala dem na.
Te soo gisee mu daw, Yaya Jammeh daf ko bëgg na takk, loolu moo nekkoon wax bi. Mais wax yi daf ma violé, kenn nekkutoon di ko wax. Man tamit ma décidé ne damay noppi. Instant yooyu balaa Yaya Jammeh di dem, ñemewu ma ko na wax ba léegi. Suma parent ñu ngi fa, suma yaay ak suma papa mu ngi fa, suma famille mu ngi fa. Protéger bi ma leen doon protéger ba mu tax waxuma leen suma story. Ba léegi man maa ngi Canada, man mucc naa, mais ñoom ñu ngi fa. Yaya Jammeh bu mu génnee tamit 2016 ba tey ma ne romb na, you know, li am am na, romb na, jeex na. Dangay teg sa yaay métti, dangay teg sa mbokk métti, sa bopp, you know, damay noppi rek. Mais loolu fenal suma bopp la, you know. Toog naa gis ay vidéo Yaya Jammeh Equatorial Guinée di fecc, you know, di am good time. Ma xool, def suma research pour xool ndax am na Gambien jigéen ñoo xam ne wala mus nañoo génn wax ne nit daf leen violé, admit ko. Mënuma am exemple, mënuma am si ki may xool. So ma ne dama jóge société boo xamante ne lii dañ koy noppee nii, you know. So si affaire yu tax ma wax, benn, justice, of course. Su fekkee loolu tey la, ginnaaw ëllëg 20 years la, no problem, ñu ngi fii di ko xaar. Maa ngi koy, man, keneen ak keneen ñu ngi koy xaar si court bi. Lu mu pare, pare nañ ko. Fit bu mu bëggoon a jël si man, respect ak dignité bu ko taxoon a jóg génne ko si man. Dafa bëggoon a rey suma spirit, rey ku ma doon, mais Yaya Jammeh mënut a determine man maay kan. So dama jóg pour décider man maay kan, fan lay waxee suma histoire. Ma accepté ne dal na ma, ma wax ko, te wax ko nekkut maa ngi taxaw si biir rus, mais wax ko taxaw si suma biir pride, taxaw wax ko si suma biir dëgg, parce que moo am. Si yaakaar ne yeneen jigéen yi dinañ wax seen dëgg, wax seen histoire, te xam ne gàcce bi du si ñoom, fault bi du si ñoom. Te ba balaa ñoo commencé conversation bi, su ko nit doorut, su ko keneen doorut, du mus a am. So loolu moo ma tax a jóg. Merci beaucoup.